Mardi 27 octobre 2020, fii ci Feeling Dakar TV, li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci ki nga xamante ne ni moom moo di président Macky Sall ak li nga xamante ne ni moom la kàddu yi Emmanuel Macron daal di yëkkati. Bëri na ci ñoo xamante ne ni nag daal dina ci àddu, ku ci mel ni Karim Xrum Xax. Bu ñoo noppee ci loolu tamit, dinañ daal di wax ci benn quantité drogue bu am solo boo xamante ni daan nañ koy jàpp foofu ca Tambacounda. Dinañ wax tamit ci li nga xamante ni moom moo di Yaa Awa Dieye. Dinañu wax tamit ci li nga xamante ni moom moo di coow li nga xamante ne ni daal dina sulleeku rek foofa ca SODAV, mu bëri ñu nga xamante ni dañuy ŋàññ li nga xamante ni moo di gestion bu SODAV boobule. Dinañ ko daal di jeexalee nag ak li nga xamante ni moom moo di benn vidéo boo xamante ni mu ngi ñeel ki nga xamante ni moom moo di Pape Diouf ak soxnaam di Bébé Bass. Mu nekk couple boo xamante ni nit ñi dañ leen a apprécier lool, dañ leen a naw trop.
Site bi lay jox information yu leer.
Mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar TV, ñu leen ko waxee woon ca njëlbeen bi rek, dañ koy tàmbale ak ci li nga xamante ni moom moo di brigade commerciale des douanes bu Kidira, nekk ci l'est, ci fi nga xamante ni moom moo di région bu Tambacounda. Brigade bi nag daal dina saisir niki lundi lu toll ci 1376 kilogrammes de chanvre indien ak li nga xamante ni moom moo di 5 kilogrammes de brown. Drogue boobu nag, vers 12 heures lañ ko daal di teg loxo. Benn camion immatriculé bu jóge nga Mali daal di transporter li nga xamante ni moo di benn conteneur vide fi jëmale ko fi nga xamante ni moom moo di fii ci Dakar. Trafiquant yi nag dañoo daal di aménager woon li nga xamante ni moom moo di benn dencukaay ci li nga xamante ni moo di biir conteneur bi. Foofu nag la ñu daal di dissimuler woon li nga xamante ni moom moo di drogue bi nga xamante ni dañ ko daal di conditionné woon en balle ak li nga xamante ni moom moo di paquet. Dañuy daal di wax nag ci li nga xamante ni moom moo di gaal gi yeboon ay ndaw rek ñu doon jëm fi nga xamante ni moom moo di Europe, ci li nga xamante ni moo di immigration clandestine. Ba tax na nag seen moteuru gaal googu moom moo daal di explosé, ba tax na sax ñu bëri daal di ci ñàkk seen bakkan. Mu nekk loo xamante ni tiis bu méttee métti la boo xamante ni daal dina dal ci askanu sunu gaal, ba tax na sax ñëpp daal di nañ koy nakarlu. Waaye nag ki nga xamante ni moom moo di Macky Sall, moom nag ci compte Facebook am rek daal dina ci réagir, daal di xamle rek ni que moom nag ak naqar la yëgee li nga xamante ni moom moo di explosion bu gaal googule. Ba noppi daal dina jébbal njaalam sax ñi nga xamante ni moom moo di famille yu ñàkk seen doom. Ba noppi daal di leen promettre nag li nga xamante ni moom moo di jël matuwaay yëpp ci li nga xamante ni moom moo jëm ñeel famille yooyu, ngir ñu mën leen jàppale ñu daal di surmonter li nga xamante ni moom moo di épreuve bu métti bi. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Sénégalais yi, ñoom ratew ñu Macky Sall benn yoon, gannaaw ba nga xamante ni phénomène Barça wala Barzak dafa daal di commencé waat rek. Ñoom nag daal di nañu wax rek ni que moom Macky Sall moom mooy responsable tragédie bi. Ba tax na ku ci nekk rek daal dina koy yàq lu mel ni xeme moom Macky Sall moom la. Dañuy daal di wax nag ci li nga xamante ni moom moo di coow ba nga xamante ni Macron daal dina koy andi gannaaw ay kàddu yu ñagas yi nga xamante ne ni daal dina koy yëkkati jëmale ko ci li nga xamante ne ni moom moo di diine l'islam, gannaaw ba nga xamante ni da doon défendre doomu réewam boo xamante ne ni ab professeur la, dañ ko daal di rey ci fan yi. Professeur boobu nag dafa daal di dessiné woon benn image bu ñaaw jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy caricature. Ba tax ne sax loolu ñu bëri daal di ci mer, lu ci mel ni naar yi, ñoom nag dañoo daal di mer. Ku ci mel ni Erdogan sax daal dina jël ay dogal.
Daal di tontu sax ki nga xamante ni moom moo di Macron moomule, ba noppi daal di ordonné ni que produit français yi kenn du ko jëndati fi nga xamante ni moo di ca dëkkam. Bu ñu ñëwee nag fii ci Sénégal, ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Gueye, moom ak yeneen ñaari naataangoom, ñoom nag ñoom ñoo daal di nakarlu mbir mi, ba tax na ñu daal di demoon fi nga xamante ni moom moo di place de l'Obélisque ngir amal benn manifestation ngir nakarlu li nga xamante ni moom la kàddu yi Macron daal di yëkkati. Waaye nag ñoom, laata manifestation boobu di commencé rek, la police daal di ñëw daal di leen teg loxo. Ñoom nag luñ daal di xam ne rek moom moo di ñoom ay jullit lañ te duñu mës a nangu kenn di ñëw di salteel li nga xamante ne ni moom moo di seen diine. Ba noppi tamit daal di ñu nakkarlu taxawaay bi nga xamante ni nguurub Sénégal daal dinañ koy am, rawatina Macky Sall, ci li nga xamante ne ni moom moo di mbir mi. Moom nag Macky Sall dafa daal di tekk tekkaaral, jéemula défendre benn yoon li nga xamante ni moom moo di diineem. Ñoom nag daal dinañ sax traité Macky Sall ni ko franc-maçon la, ndax nag lu ni mel mënul am ba pare nga daal di noppi, daal di tekk tekkaaral, te ku nekk mu ngi daal di défendre dëkk l'islam bu nekk rek mu ngi daal di défendre li nga xamante ni moom moo di l'islam, di ŋàññ li nga xamante ni moo di kaddu yi Emmanuel Macron daal di wax, ku nekk daal di ci àddu. Waaye nag moom Macky Sall yéeyu ci yàbbi. Mu mel ni nag loolu dafay daal di am lu mu wundu, ndax boobu ba tey nag ñëpp ñu ngi ci wax, waaye moom waxu ci benn yoon. Ba tax na sax ñoom Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Xrum Xax, ñoom sax ñu ngi traité ki nga xamante ni moo di Macky Sall de franc-maçon. Ñoom nag li ñu bëggoon rek moom moo di taal li nga xamante ni moom moo di photo Emmanuel Macron boobule ak drapeau France foofa ca place de l'Obélisque. Waaye loolu nag mujjewul antu, ndax nag policiers yi ñoom ñoo leen daal di stoppé. Ba tey sax dañuy desandi ak ki nga xamante ni moom moo di Emmanuel Macron ak kàddu yi nga xamante ni daal di woon na ko yëkkati. Ku ci mel ni tamit Ousmane Sonko, moom tamit daal dina ci addu di nakaru li nga xamante ni moom moo di kàddu yi Emmanuel Macron daal di yëkkati, ba noppi daal di koy tontu tontu bu wexaat. Moom Ousmane Sonko, lu mu daal di xam ne rek moom moo di la guerre contre l'islam est une guerre perdue d'avance pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nara dugg. Moom nag Ousmane Sonko bu wéyalee rek di xamle rek ni que acte yi nga xamante ni gouvernement français daal dina koy teg rek rassuré wuñu benn yoon ci li nga xamante ni sax moom moo di objectif bu ñu affiché ngir xeex li nga xamante ne ni moom moo di terrorisme. Wax nag loi contre les séparatismes, menace à la liberté des femmes yi nga xamante ni dañoo daal di choisir porter li nga xamante ni moom moo di voile, fermeture des lieux de vente du halal, li nga xamante ni moom moo di interdiction bu polygamie, soutien aux caricatures nag ci li nga xamante ni moom moo di figure sacrée bu prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Li nga xamante ni nag moom moo la Ousmane Sonko daal di souligner yëpp, nga xamante ni ñoom gouvernement français ñoom ñu ngi koy daal di soutenir rek. Ñoom Ousmane Sonko mu ngi ci samp ab laaj rek ni que ñoom dañoo bëgg a xeex ngir terrorisme wala contre les valeurs de l'islam. Moom nag Ousmane Sonko laaj boobu la daal di samp, ndax nag daal dina gis rek ni que ñoom li ñu bëgg rek moom moo di xeex li nga xamante ni moom moo di diine l'islam. Waaye nag daal dina koy wax ca njëlbeen ba rek li nga xamante ni moom moo di diine l'islam, bu fekkee da nga ko bëgg a xeex rek, nekk na la nga xamante ni mooy lu ñuy duppee rek une guerre perdue d'avance. Jamono ji nag coowal SODAV daal dina bëri lool, gannaaw ba président Macky Sall waxee rek ni que dañuy daal di auditer li nga xamante ni moom moo di SODAV. Ba tax na nag ministre de la culture moom nag daal dina jàll ci li nga xamante ni moo di vitesse supérieure. Ba tax na sax ki nga xamante ne ni moom moo di ministre de la culture moomule, gannaaw ba Macky Sall joxe li nga xamante ni moo di instruction yi, moom nag daal dina décider nit li nga xamante ni moom moo di gestion bu Ngone Ndour. Ci benn note boo nga xamante ne ni mu ngi am niki le 23, ministre Abdoulaye Diop moom nag daal dina informer rek ni que benn réunion dinañ ko daal di amal niki mercredi prochain ci li nga xamante ni moom moo di audit bu SODAV. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni daal dina rappeler demande bu président daal di koy def ci li nga xamante ni moom moo ñeel SODAV.
Ba tax na nag évaluation institutionnelle ak financière bu SODAV ainsi que la mise en place fonctionnelle bu commission permanente de contrôle ci li nga xamante ni moom moo ñeel ay société de gestion collective. Moom ministre bi daal dina invité li nga xamante ni moom moo di organisation professionnelle yi nga xamante ni ministre bi daal di leen identifier. Ñoom nag daal di leen a wax rek ngir ñu mandaté ku ci nekk rek ñaari représentant ngir ñu mën a assister ci li nga xamante ni moom moo di boobule rencontre. Ba tey dañuy desandi sax ci li nga xamante ni moom moo di SODAV boobule ak gestion bi. Ba tax na bëri na ñoo xamante ni daal dinañ koy critiquer. Kii di Abdoulaye Mamadou Guissé, moom nag daal dina tuumaal ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour. Mu daal di wax rek ni que Youssou Ndour moom mooy parrainé li nga xamante ni moom moo di gestion orientée ak nébuleuse bu SODAV. Moom nag Abdoulaye Mamadou Guissé, kàddu yooyu la daal di yëkkati ci benn note bu nga xamante ni nii daal dina koy def. Ba tax na président bu Observation de la musique et des arts du Sénégal, Omar, moom nag daal dina joxe li nga xamante ni moom moo di paaram ci li nga xamante ni moom moo di dëgg bi, gannaaw ba nga xamante ni président daal dina wax rek ngir ñu auditer li nga xamante ni moom moo di gestion bu SODAV. Ci loolu sax ñoom daal di woon nañu def li nga xamante ni moom moo di conseil d'administration. Réaction boobu nag moom la Abdoulaye Amadou Mamadou Guissé daal di def ca la nga xamante ni moo ñeel polémique autour de la gestion bu Société sénégalaise du droit d'auteur et des droits voisins di SODAV. Ba tax na nag ci li nga xamante ni moom moo di benn conférence de presse ba nga xamante ni mu ngi amee woon ni ki vendredi bu ñu génn rek, conseil d'administration bi daal di woon accuser nag yenn ci ay acteurs culturels yi, ñoom ñoo nekk ci suuf di ruumanaat li nga xamante ni moo di gestion bu SODAV, di wax wax yu ñaaw ci li nga xamante ni moo ñeel gestion bu SODAV. Ñoom nag ay personnes mal intentionnées lañu. Kàddu yooyu nag la ñi nga xamante ni ñoom ñoo assisté woon ci conférence de presse bi nga xamante ni waa SODAV ñoom ñoo ko amaloon, loolu lañ daal di xamle. Dañuy daal di wax nag ci nakar boo xamante ni nii daal dina dal ci askanu sunu gaal, rawatina li nga xamante ni moom moo di presse bi. Mu nekk suñu naataango boo xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Awa Dabo, madame Wade. Moom nag moom moo daal di wuyu ji boroomam. Moom nag mu ngi nekkoon chroniqueuse judiciaire ci yéenekaay bi di Vox Populi. Moom nag moom moo daal di wuyu ji boroomam gannaaw ab feebar boo xamante ne ni daal dina ko woon amee. Moom nag Awa Dabo, ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Dañuy daal di wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Awa Dieye ci seen émission boobu di Kakatar di am foofu ca télévision Futurs Médias. Moom nag Ndoye Bane, gannaaw ba nga xamante ni mu ngi ko doon tooñ ci wàllum borom kër rek, moom yaa Awa mu ngi ko daal di xamal rek moom bu amaatee jëkkër moom dafay daal di sëy ba dee. Ba tax na dañuy daal di déglu benn extrait rek ci li nga xamante ni moom moo di émission Kakatar boobule.
Lan?
Soo sàgganee ba Modou Gueye mi takku la, du baax ci yow nag, ah Modou.
Man la sama life dal na ñu bari si man.
Waaw.
Sama diggante ak ñoom. Dal nañu jigéen ñu bari.
Ñu sàggan ba nga.
Waaw.
Ñu koy réccu nii.
Mbaa du ko dal.
Bari na ci de. Non, sérieux.
Sa pes bi nga jël gën ko yéegal. nii mu nekk Montagne noonu.
Mbaa du ko dal.
Góor bu nekk xam nga ndax baax nga wala xamoon xam nga ndax baaxoo.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu xoolante. Kenn ku nekk sa trajet. Xam nga ndax tu dois quelque chose à quelqu'un wala ñoom ñoo la yoreel.
Elle te doit quelque chose.
Ah mais xoolal rek.
Man lay waxal nii.
Mais bien
Moi je donne tout.
Yaawa.
Kon là tu parles de moi là.
Yaaw duñ tëj émission balaa kay yeneen wax di génn.
Bàyyi ma tontu la yaawa.
Bien sûr.
Bàyyi ma tontu la, dafa gaaw a fase.
Te bu coow li bare damay génne yeneen.
Yaawa.
Génn na génn.
Yaawa, doo bàyyi ma fase ma tontu la.
Tontul.
Dafa gaaw a fase moom. Te critères yi muy fase nit yu si bari mi ngi si yow, kon xam naa ne sëy bi du yàgg, amul problème. Moo du maa la ko digal yu bari mi ngi ci.
Ndoo nag bii paa nag su ma duggee moom du ma génnaat moom.
Non, man je sais que kii boo takkee da ngay
Ma pas Pas fii, pas fii.
Dama koy sëy ba dee.
Pas fii de.
Non, man waxuma waxi kii de.
Waaw, pas fii. Kii bu dee Kii bu dee man mi nga xam ni dama bëgg
Waxuma kii de. waxuma kii de.
Kon Modou Gueye sa xarit
ñëw di añ mu añ see mu may la
Kii dama koo teg de côté.
Waaw, mais sa xarit la.
Ndax man kii xam naa ci biir kër man ak moom dañuy raak ba guddi.
Waaw, kon xarit nga xarit nga ko jàppee.
Ku ne dem Sama xarit la.
Yow jee.
Modou Gueye xarit nga ko jàppee.
Yow jee, yow boo demee si man dinaa fa ñëw di yow ñëw di añ seeg yooyu.
Jamais de la vie.
Du ma añ si.
Yow.
Kon yow man kon yow fii mën nga fee yàgg.
Ah, nee na ñii ñun ñii sax boole na ci de, nee na ñii.
Jamais.
Kon ñun ñii.
Du ma ñëw.
Yooyu kàkkataan nii. Yéen kay toog leen fii rek.
Ngay bàyyi kon yow boo see.
Non, waxuma damay bàyyi, mais émission bi sax dañ koy xoolaat, mën na ma jël yeneen.
Mais fii nii.
Jigéen nañ tàggatoo.
Ah mais Modou Gueye nee na jàppewul ak xarit.
Dama ne man xarit laa ko jàppe. Xanaa li ma xalaat man moo am solo.
Waaw, mais yow mën nga ma jàpp xarit, mais man jàppee wu ma la xarit.
Aby Ndour moo ko way.
Bis bu occasion présenté woo, dama koy exploité.
Confusion.
Ah.
Aby Ndour a ko way.
Confusion.
Modou.
Confusion.
Oui yow.
Ndoye, débat bi jeex na de.
Waaw.
Waaw.
Ayca ayca, kon nañ tëj.
Nañ tàggoo daal di tëj te nga ba Modou ak pesam.
Waaw, baax na. Waaw, léegi ñuy tàggoo rek. Di sant, di gërëm.
Dernier mot bi lan la ci xaritoo góor ak jigéen?
Waaw.
Daal tàgguwaale.
Xaritoo Xaritoo góor ak jigéen daal, man du ma ci ànd, musuma ci ànd te du ma ci mus a ànd. Xaritoo ci boppam moo ak góor ak jigéen moo amul. Na ma ko ubbee woon laa koy tëjee: golo ci taatu garab la yéeg, waaje yéeg wala yéeg ba wàcc kese. Man xarit ci jigéen, ah ma ne sama ñaari yaayee, yaa asu sekk ak mère Ndoy, ñi sama yaay ñooy samay xarit. Ci xarit su fekkee góor la, sama frère Mout Baan mooy sama xarit ak Tengala Mbay ma ci Italie. Jeex na.
Point barre.
Voilà, point barre. Mais su fekkee jigéen la moom, mère Ndoy ma ci Pire.
Barki Sëriñ Bamba, déggal lii. Lii daal bëgg naa ko, lii daal bëgg naa ko. Bébé Bass da mi ngi mel ni ku yor taxi am rek ak chauffeur am, fu mu jëm ñu yóbbu ko. Bebs, mais souris un peu. Yeah.